Da ngeen a yàpp askan bi. Lii du lii, non, yoon am na si réew mi. Yoon dëkk bi am na yoon Yoon da non, yoon am na si réew mi, dëkk bi am na yoon, Umu Xayri.
ci réew mi. Mu ngi noonu, Ndeye Astou. Ba tey ñu àddu jëm ci la nga xam ne moo xewoon ca conseil interministériel. Donc le premier ministre Ousmane Sonko mu ngi gën a focus wala sax gën a samp ci li nga xam ne moo nekk le redressement, ndax nee na ginnaaw li nga xam ne moo nekk le rapport des cours des comptes, Ndeye Astou, tey jii lañ war a mën a gën a taxaw ngir rek defaraat Sénégal.
Mais Sénégal dafa yàqu. Sénégal, xam nga, ñoom dañu doon foog ni lu ñu ñëwee. Bien vrai que ne Ousmane Sonko nag xamoon na lu bëree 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 bëri bëri ci mbir bi. Daan na ko wax depuis 2014, mi ngi alerté. 2015 mi ngi alerté. 2016 mi ngi alerté. 2017 mi ngi alerté. 2018 Ousmane Sonko mi ngi alerté. 2019 mi ngi alerté. 2020 Ousmane Sonko mi ngi alerté. Oumou Khayri, 2021 mi ngi alerté. 2022 mi ngi alerté. 2023 mi ngi alerté, ba ci 2024 bi xanaa la ko ñi Sénégalais yi wala ñenn ñi di wala sa fin de 2023 lañ koy doog la ñuy doog a xam leen la wan lan la. Am ci ñoo xamante ni il fallait que lii génn, rapport yi génn pour ñu doog a xam nan la gouvernement Macky Sall yoree woon réew mi. Nan yow tudd nañ la ci suuf, tudd nañ la ci xaalis. Léegi dëkk bi boo fi génnee suuf, génnee fi xaalis, lan moo fi desati? Lan moo fi desati?
On se pose la question.
Dara dootu fi desati. Ñii bàyyi luñ ñu fi dara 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 dara. Maa ngi doog a comprendre nag ba Macky Sall di jël ay kiligam ak ay clagam di daw di dem, ay ñoom gaynde Macky nan ko le président, loo ñu fi bàyyeel? Lan nga ñu fi bàyyeel? Dara lañ fi bàyyeelul lu dul dëkk bu pauvre. Macky Sall bàyyi lu ñu fi dara lu dul dëkk bu ndóol. Macky Sall bàyyi ñu fi dara lu dul dëkk boo xamante ni nit ñi dañoo xiif. Macky Sall bàyyee luñ fi lu dul ñu jël suñu ay doom tëj leen ci kaso bi. Macky Sall bàyyee luñ fi lu dul jël suñu ay doom tiire leen ay bal. Ay résultat autopsie xam la ni ay bal réel ñoo leen tiire. Loolu lañ fi Macky Sall bàyyil. Macky Sall bàyyi luñ fi lu dul jël suñu sedd bi jaay, jël suñu suuf si jaay, jël suñu géej gi jaay, jël suñu jaww ji jaay, jaay ñu ñun ñii sénégalais yi. Ndax kuy dem bay jaay Rëbës, kuy dem bay jaay Rëbës ak détenu ya, bàyyi woo kenn. Kuy dem bay jënd ay armeer, bàyyi woo dara. Macky Sall lii la ñu bàyyil ci réew mi, ay 45 milliards, ay armes yoo xamante ne dañ koo jënd. Armes yi kenn xamul fan la ne. Ba le président Diomaye Diakhar Faye soleil toneem pour dem ca Bakel, dimbali ñi nga xamante ne ñoo nekkee foofu te fleuve bi daggoon dugg ci seeni kër. Tenue bu mel noonu la Macky Sall sol pour dem jënd ji ay armes. Armes yoo xamante ne dafa mel ni Macky dañ ñu ko woon daal, ñun dañoo nekk ci guerre, ñun daal fi ñu toll nii suñu fit dalul, utal ñu ay armes, kenn ku ci nekk dugal benn sa kër, ñu ngannaayoo ko. Armes yi fan la ne? Armes yi ñan lañ ko jox? Pourquoi mu jël suñuy xaalis dem di ko jëndee ay armes, teg si ñu naan ay secret défense?
45 milliards.
45 milliards, 1 milliard 1000 millions. Ñu jël 45 milliards jëndee ko ay armes, nga wax ñu ne la secret défense. Jàppee ñu ay jàppee ñu ñeneen ñu dul ay nit, parce que bu toogee ba naan sénégalais bu nekk jàpp xam naa sa njëg.
Xam naa li ngay jaar.
Xam naa li ngay jar. Donc kon ñun jàppee wuñ ñu woon ay nit, jàppee wuñ ñu. Waa dëgg la nag, comme kay jël na suñu tur dem ci extérieur, lebal ñu fa, kenn ku ci nekk ñu naan 900 000 nga war a fay. Ñu ñëw daan nañu weesu na 900 000, léegi yéen a ngi ci 1 million et quelque ngeen war a fay.
Sidi mu ngi ma doon laaj actuellement ñaata lañ war a fay. Ma ne ko Sidi, boru 1 million mu ngi sa kaw.
Bëri 1 million.
Boru 1 million lañ war a fay.
Léegi nag man mënuma comprendre. Mënuma comprendre ki nga xam ne dafay togg di défendre Macky Sall. Man mënuma ko comprendre. Man dama ne kii, est-ce que kon kooku xam na lan la ñu nekk? Xam na? Est-ce que xiif na? Est-ce que toog na, mës na toog ba xiif? Est-ce que mës na toog ba mar?
Je ne pense
Est-ce que mës na toog ba rafle? Est-ce que mës na toog ba bëgg njabootam lekk te mënu ko, amu ko? Parce que li ñu waroon a jël dugal ko ci yenn secteurs yi, moo xam ci lekk mi, moo xam ci naan bi, moo xam ci courant bi, moo xam ci ndox bi, moo xam ci faju gi, moo xam ci njàng mi, moo xam fu ñu ko mën a dugal, xaalis boobu lañ jël dëxañ ko dugal ci seeni poche daw, dugal ko seeni poche daw. Parfois da nga ci gis ñoo xamante ni dañu naan lan kii dafa far. Man leen dëgg gi, tant que maa ngi koy gis dama koy wax. Dëgg gi nga xamante ni moom la ñu gis te Cour des comptes gën ñoo leeralal suñuy kàddu, gën a leeral lañ nga xamante ni moom lañ doon wax démb ak bërki démb mu xayri encore une fois. Léegi nag ñii nag yàq réew mi mënut a weesu lii. Te Macky Sall dafa prêter woon serment ni dinaa leen jox ngeen ma seen réew, dinaa leen ko sàmmal, dinaa leen ko yoral, dinaa def lépp lu ci war. Léegi nag defu ko, loolu trahir luñu. Loolu lan lañ ko mën a jàppee?
Président nee na waxul dëgg sénégalais yi.
Ma ni loolu mënta weesu trahison. Prêter serment. Ñu jox la lépp, nga ne di nga ñu sàmmal suñu alal, ñu jox la suñu alal, sàmmoo ko. Lu dul crime de sang. Ñaata bakkan ñoo rot ci régime Macky Sall? Ñaata nit la ñu tëj kaso ci régime Macky Sall? Ñaata nit la ñu torturer ci régime Macky Sall? Ñaata nit?
Loolu dafa mën tamit, dafa mën a weesu trahison. Ñu jox la suñu xaalis, jox la suñuy kees, ngeen dem bàyyil ñu fa ay 400 francs, dem bàyyil ñu fa ay 700 francs. Am ay kees yoo xamante ni jox nañ leen lu toll ci 7,9 milliards. Yoo xamante ni mënoo justifier lu dul 500 millions. Dem ci kees tël ko, bàyyil ñu fa ay bor yoo xamante ne kenn xamul fu ñu koy waxi jee. Étudiant yaa ngi nii di taal ak a lakk. Ki leen ko yóbbee du kenn ku dul Macky Sall. Ecobank nga yoreel ko 40 milliards. Chef cuisinier yi nga yoreel leen 20 milliards. Ñi nga xamante ne mooy wifi yi leen di alimenté nga yoreel leen 1 milliard. Ñooñu xëy suba di grève. Ku leen ko yóbbee? Macky Sall moo leen ko yóbbee. Dundin gu cher gii ñuy wax naan koor gaa ngi ñëw, dundin gi cher na, ceeb cher na, diwlin cher na. Kenn yóbbeewuñu ko ku dul Macky Sall. Parce que suñu xaalis bii mu jël yóbbu ko, bu ko dugaloon ci yenn secteurs yi dinañ avancer. Bu ko dugaloon ci lekk gi, ceeb dina yomb, dawlin dina yomb. Bu ko dugaloon ci courant bi, courant dina yomb ba nga xamante ni li nga waroon a fayee courant di nga ko jël dugal ko ci lekk gi, mun a yomb. Kon donc ñoom bu ñu toogee naan ay dund gi dafa cher, nañu jàpp ni Macky Sall lépp moom la, ay dérive Macky Sall moo nekk nii di feeñ ba tey.
Ñoom ñoo ko fi def.
Buñ ko fi deful, ku ko fi def?
Oui, mais ñoom est-ce que xam nañ ne ñoom ñoo fi def li ni mel?
Déet, xamuñu ko. Ñoom ñi porte plainte xamuñu ko.
C'est vrai que xamuñu ko.
Ñoom xamuñu luñ fi def. Gis nga, ñii ñoo la ko gën a xam laa la wax, dañuy dof doflu, ñoo la ko gën a xam. Parce que boo déggee Aïssata Tall Sall naan lan li tax ñu génne rapport yi heure bi, li tax ñu publier les rapports heure bi, parce que koor gaa ngi ñëw, dund gi dafa cher, ñu bëgg ko masqué, moo tax ñu publier rapport yi. Waaye ñun dañuy ànd ak Macky Sall ndax ñoo ko liggéeyandoo. Wax nga dëgg, yéen a liggéeyandoo lii, yéen a ko àndoon liggéey ko. Parce que yow yaa fi toog, Aïssata Tall Sall daal ni ñañ tëj ca kaso ba ñoo gën a nekk en sécurité ñi génn di taxawaalu ci biti. Parce que boobu jënd ngeen armée, à tout moment mën ngeen leen sànni bombe H, ñëpp ñëpp gaañeendoo. Donc ñii umul xayri dañoo waroon a rus, ñii dañoo waroon a noppi. Toog xaar justice nag ba ñu woo leen. Ko cay set set, ki ciy tilim tilim, yu ñu yóbbu la ci kaso yi. Ñii loolu lañ waroon a def. Mais man fit gi ñu am ak man audace gi ñu àndal ba tax kii dañuy jaar fii, kii jaar fii, kii dem ci télé yi, kii dem ci rajo yi, kenn ku ci nekk ak kano ba ngay waxi ji ci ñoo xamante ni da nga leen dañ leen di jiiñ.
Waa li ni mel noo ko mën a tuddee?
Mais yabaate.
D'accord.
Yabaate laa ko mën a tuddee. Rendre ñu pauvre ba pare tourner di ñu saaga laa ko mën tuddee. Ñii respecté wuñ ñu. Lii dafay wane ne musuñu ñoo respecté. Ñun dañ doon wax naan yéen a détourné wala détourné woo leen, yéen a détourné wala détourné woo leen. FMI ñëw daal nañu yéen a détourné. Ousmane Sonko ñëw ni yéen a détourné. Tey Cour des comptes ñëw ni yéen a sàcc, yéen gouvernement Macky Sall. Umu xayri, xaalis boobu moomul nga jël ko, loolu lan la? Loolu noo ko mën a tuddee nu lu sàcc?
Alalu askan wi.
Sàcc la.
Jël loo moomul.
Jël loo moomul sàcc la.
Yaakaar goo tas boole ci.
Léegi nag yéen ñu leen di jiñub sàcc, ngeen war a leeral ca kaw ni kanamu justice. Amee wax ci. Yéen gouvernement bi sax yéen a leen gën a bëri wax. Heure boo leen xëyee yéen a ngi wax. Bu dul Aïssata Tall Sall di Abdou Mbow wala muy temps yi ki ñu jël ki ñu diw bër bi Pape Malick Ndour, heure boo leen xëyee yéen a ngi wax. Heure boo leen xëyee yéen a ngi ànd seen ak seen i mercenaires, ay mercenaires chroniqueurs yoo xamante ne ñu ngi ci plateau yi, ànd ak ay mercenaires journalistes yoo xamante ne ñu ngi ci plateau yi. Bu ñu xëyee suba sans ñu wax dëgg, sans ñu wax dëgg, dañ ko fay bàyyi di wax leneen, di xëy suba di revue de presse loo xamante ne bis boo ci sukkandikoo di nga dem kaso, di xëy suba di manipuler, di xëy suba di gëmloo askan bi lu amut, di xëy suba di yem ci forme. Ñun dañoo passé fu ñu yemee ci ay forme, ñu ngi ci fond. Ngeen di gëmloo askan bi loo xam ne nekkul. Yéen toog ngeen fi 12 at di ñu gëm loolu amul, 12 at. Léegi nag fi ñu toll, ñun ñoo soxla suñu réew. Léegi jox leen ñu suñu caabi, ngeen lànk taxaw, lànk taxaw ni doo leen dem. Le président de la République taxaw wax ci rapport yi. Ku ci génn waxaat nañ la woo ci justice. Yab ngeen nag waa Cour des comptes. Cour des comptes yàgg a génne rapport. Boobu arrangé woon na leen, rapport yi mu doon génne arrangé woon na leen. Bu leen yi leen arrangé wul, Macky Sall teg ci kuddam wala mu teg ci biir bi. Léegi nag fi ñu toll ni transparence la ñu woose ci réew mi, jub, jubbal ak jubbanti, lépp leer. Communication am, ñu ni leen yéen a jël. Da ngay gis rien. Est-ce que lire nga rapport bi? Est-ce que lire nga rapport bi bu baax? Parce que da ngay gis koo xamante ne 2019 mu bàyyi 2019 ñëw ci 2020 defal la ay pointillés. Mais pointillés yooyu noonu, xaalis bi anamu? Marché yi ngeen demoon négocier ji anamu? Waaye yéen patrimoine bâti de l'État boo leen koy dem ba jaay, xaalis bi doo leen ñu ko jox sax. Au moins ñu ne jaay ngeen loo leen moomul, waaye jox nañ ñu xaalis bi. Mais da ngeen a jël suñu alal jaay, jël suñuy kër tayle, jël kër président de l'Assemblée nationale neexalee ko Tahirou Sarr, toogaat ci plateau yi di détourner naan ay wala di manipuler naan deuxième dame moo dëkk ci kër gi. Kañ ngeen nar a arrêté? Kañ ngeen nar a bàyyi seen manipulation bi te xam ni jàllul?
Kañ ngeen nar a noppi? Kañ ngeen di respecter les Sénégalais? Kañ lañ nar a respecter Sénégalais yi? Parce que man dama ni ñàkk respecter Sénégalais yi mënut a weesu ngeen sàcc ba pare tourner di leen saaga, tourner naan rapport 2022 bi dañ ko dindi. Soo leen demee ci plateforme yi doo leen ko gis. Yéen ñu leen doon xaar ci lii ñu leen jiiñ nii, dëgg la wa du dëgg? Te sax dëgg la. Cour des comptes du ay fo, du ay caaxaan. Ay magistrat ñoo fa nekk yu mën seen liggéey, maîtriser seen liggéey, xarañ lool ci li ñuy def. Ngeen yab askan bi yabeel gu toll nii, toog nag ni yéenay démentir. Li ñu leen doon xaar mooy ngeen ñëw wax ñu suñu alal gi fan ngeen ko dugal. Am nañu ci jot a di commencer di fay. Yéen na ngeen a yàq réew mi. Administration yi bi si kaw ba bi si suuf, foo dem détournement, foo dem scandale. Boo demee Air Sénégal, scandale. Soo demee ASP yi, 13 voitures yi nga xamante ne mooy 13 voitures de fonction yi, ngeen jël ko jaay ko seen bopp. Jaay oto yi ay 250 000, jaayee oto yi ay 300 000, oto yoo xam ne ay 50 millions lay jar. Ñu jaayee ko seen bopp ay 1 million 500. Ñii dañoo yab nit ñi.
Yu doy waar.
Boo demee ministère bi nga xamante ne moo yor wàllum tàggat yaram, sport. Kees boo xamante ni ministre des sports moo ko wax sama nopp gémmiñam, mu ni kees boo xamante ne régime Macky Sall 300 francs, 400 francs lañ fa bàyyi. Beneen kees ñu bàyyi fa 700 francs. Budget boo xamante ne budget annuel la, ñu lekk ko ci 3 mois. Léegi ñu ni loolu du sàcc.
Lekk li ñu war a lekk, lekkaale li
Lekkaale loo xamante ne waruñu koo lekk, teg si di lépp lépp ci suñu tur di ñu ko war a fay. Te nee naa la par la force dañ koy fay, dinañ ko dugal si lekk gi wala ñu dugal ko si naan gi wala ñu dugal ko ci leneen. Léegi nag boo toogee nag di wax li ne ci réew mi, ñu ni la dangaa parparloo wala dangaa amul. Man leen man Umu Xayri, ñàkk am xam-xam moo ma gënal am xam-xam te doo ko jëriñoo, am xam-xam te doo wax dëgg. Ñàkk am xam-xam moo ma gënal am xam-xam te doo wax dëgg. Te ay mag yi jëmm lañu, muskallaf, am ay njaboot, toog ci plateau télé yi, li ñuy wax ak seen tëddaayu bàmmeel, ñoom xam nañ ñu du dëgg, mais dañ koy wax. Lu tax ñu koy wax? Parce que bu ñu waxul du ñu lekk.
Oui, di wax lu dul dëgg.
Parce que bu ñu waxul du ñu fayeeku. Mais kan man dama ne ñàkk fayda munta weesu di tëdd këram di la Wave wala mu lay Orange Money, nga di wax loo xamante ne leer na la li ngay wax ni du dëgg. Mais lu ni fàng kenn da koy jeex.
Maanaam ngay wax lu dul Ba gëm ne yow li ngay wax nii dëgg la.
Lu ni fàng kenn da koy jeex. Di wax ba gëm say wax. Di argumenté ba gëm yow li ngay wax yow. Boole ceeg am groupe lay doon lobby. Il faut que ñu arrêté, il faut ñu arrêté yii ñu nekk di def. Sénégal yi fi ñu toll nii, Sénégal soxlawuñu loolu, soxlawuñu loolu. Nañu toog xaar seen temps ci justice, ñu woo leen ñu dem wuy ji. Loolu la ñu xam. Bu fekkee ne nag ñoom ñooy porter plainte, ak ñun xamuñu fu ñu jëm ak ñoom.
Mu ngi noonu. Bu ko defee rek ndey ñu àddu jëm ca leneen. Kii di président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, moom nag daal dinay def ab annonce.